الباقي من الأمراض وكب من أنكر باختياري براني.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Kon mbokk yi, ñoo ngi toll woon ci li sëriñ Bachir wax ni sëriñ bi mi ngi def taxaquq, li ñuy wax taxaquq, te mooy wóorlu wirdi yi ci mujjug atum 1310, te mooy yesasin to ci gàddaay gi, tolloo ak 1893 ci juddug Isa alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ci at moomu ci la xamante ak sëriñ su baax soosi, waaye nag ci sonn ci wirdi yi la jaar ba suñu borom dimbalee ko mu mën a dem ba gisee ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, xamante ak ñoom. Waaye nag jaaree ko sax ci sëriñ si mu jëlewoon wirdi yi, déedéet. Muy at moom nga gis muy jaayante ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, di wax ci ak xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee ci yaqulu ahmadul faqiru jidda attuubawiyu alqaadiriyu wirda alhamdulillahi ala kawni xadim li hadrati alxutbil mukarramil karim. Man mi ngi wax ni yaqulu ahmadul faqiru jidda, Ahmad mii di ko aajowoo lool ndimbalu Yàlla, dëkk Tuuba, di ab xaadir ci tariixam, mi ngi wax ni maa ngi sant Yàlla ci nekk gi ma nekk di liggéeyal sang boobu di Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ci biir xasida ci la waxee ni yaa cheikhana, yaa xawsana, yaa xutbana, yaa baadana, bal kullana, yaa xibbana, ha inna yawma mubaayiun laka wa xaadimun laa tahrimani fadlaka. Mi wax naa ko yow sunu sëriñ, yow aji xettali, yow mi nuy xettali, yow mi sunu sang, yow mi sunu lenn di sunu lépp sax nag, yow mi sunu soppe, te ji maa ngi jaayante ak yow, fas yéene la liggéeyal, bul ma xaj mukk sa ngëneel. Xasida googu yi sëriñ bi dajal na ci bépp tagg Yàlla ak réyal ko ak pas-pas bu dëggu ak wéeru ci Yàlla nag, wéeru gu dëggu ci yéeg gi mu yéeg jaare ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Mu wax ne li doxoon digganteem ak sëriñ bii nag muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mooy li am digganteem ak ñaari sëriñ tariixa yi ci des, muy Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Abul Hasan Achadali radiyallahu anhum ajmain. Waaye da di digganteem ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nag, ba mu cay nekk dafa nekkoon ci daraja yi kuy doog a tàmbali, ndax mu gimmee ci la gimmi, ci la yeewu. Dafa gimmi rek yeewu, gis wérd wi ci loxo yi ay kilifaam, mu jël ko sóobu ko. Ñaari tariixa yi ci des nag, bi mu leen di jël, ginnaaw bu mu xippee ba am gis-gis bu leer ci la ko jël. Moo tax sax bëriwul dum leen di tudd ñoom ñaar ñooñi ak di wër ci kilifa yu ko yu muy jëlee seen ñaari wérd yooyu, comme ni mu ko bari ci tariixa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ndax ku ne xam ne murid bi doog a jóg di ko àndal bokkut ak ku dem ba yéeg ba daje ak ñam waroon a àndal, ñam bëgg a gis dëgg dëgg dëgg. Waaye nag jamono bu ne nag nga gis mu di leen wàcce benn wàcc, waaye leen di wàcce ginnaaw bu mu yéegee ba àgg ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëlee ci moom, daan leen warmaal, di warmaal seen taalibe ci njëlbeenam ba ci ak mujjam nag. Noonu lañ xam ci moom. Ku ne ci noonu rek gis na ndawi xaadir yi ñuy ñëw ci moom, mu di leen jox ay hadiya yu bare bare. Naka noonu sëriñ ñi tariixa Achadaliya gis nañ mu di leen màggal, di leen may jox ay alal yu bare bare, muy alu hamd ak alu mutaal ak ñeneen. Naka noonu waa tariixa tijaaniya, te mooy tariixa sama tijaani, mos ñu dañ di jokkoo ak moom, mu di leen teral, di teral seeni sëriñ, comme sëriñ yi alawi yoon yi fi daan ñëw, mu di leen teral lu bare bare. Naka noonu seeni mbokk ci wird wi, mbokki tijaan yi ci nit ñu ñuul ñi it bari na duñ fi daan ñëw lool, mu di leen yaatal, di leen waajal ay béréb yu laab sax ngir ñu def fi seeni wasifa. Lépp sëriñ bi daan jëflante ak ñoom. Naka noonu ñu dul ñetti sëriñ sos sax, ñu dul ñetti ñooñi ci sëriñ si ñi xam ci ak mbaax, di daan dundal lu mu man ci seeni taalif, di dundal lu mu man ci seen, di fàttaliku, di leen fàttaliku seen, di dundal seen tur. Bi ko suñu borom nangulee nag ba Cheikh Abdou Khadir sàkko wirdi ci làmmiñ ak làmmiñ, lépp doyu ko, te it téyewut itteem.
Ab xolam dafa aju ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aju goo xam ni dara doyu ko ci lu dul jaxasoo ak moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu dellu ci Yàlla nag, sellal lool aajowoo gi mu aajowoo jëm ci Yàlla, sukkandiku it ci Yàlla ngir mu mën ko yéege, mu jokk soppeem boobu nga xam ne du amuk dal mukk te daf ko jokk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu gi mu dellu nag ci Yàlla mi ngi nekk di buntub jamono, ubbik jamono ju yees ci ab dundam, waaye di tub gu yees ci ay maqaamam. Te loolu mi ngi tolloo ak atum 1311 ci gàddaay gi, dëppoo ak 1894 ci juddug Isa. Mu ni xasida gi mu tënkee abatasa, da nga ci jànge dellu gi mu dellu jóge ci aajowoo jëm ci mbindeef yi, jëm ci aajowoo ci aajowoo aji bind ci képp. Da nga gis, da nga ci jànge bàyyi gi mu bàyyee def tawassul, mooy sàkkoo jegeñ lu ci sabab bi dem ci ngën ji sabab, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis muy wóoral jaayante gi mu jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida goo xam ne mu ngi tàmbali ci alhamdulillahi alladi sarafani bi lutfihi an bidain li sunani. Maa ngi sant Yàlla ma jëlee ci ak ñëwantam, ma jëlee ci ay bidaa jëme ci sunna yi. Ashkuruhu jalla ala alkitaabi wa sunnati albaydaai wa sawaab. Maa ngi koy sant moom Yàlla ci alquran de, di ko sant it ci sunna si yonente bi, di ko sant ci njub gi ma teg. Ashkuruhu ala alfurudi wa sunan, maa ngi koy sant ci farata yi ak sunna yi. Summa ala gayrihima min al, di ko sant it ci bépp xewal bu ma xewlaat bu dul ñaar yooyu. Di wax ne astaghfirullah alladi yajri al qada bi iznihi mimma janatu mada. Maa ngi jéglu Yàlla mi nga xam ni dogal bi ci ndigalam lay dox, maa ngi koy jéglu lépp lu ma tooñ tam jàll. Tey nag muy ubayyihul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal, di ñaan Yàlla nag matale lii nga xam ne moom laa sumb. Ba mu demee ba ci xarfu daa, mu wax ci ni daliltu aabidan xadiman lir rasul min aami aysasin ila aami rahil. Mun nag des naa di jaamu Yàlla, di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ci atum 1311 ba bu ma fiy jóge nag. Boo demee ba ci xarfu kaaf, da nga fekk mu wax ne karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Sama teraanga, sama ndam, sama daraja, lépp mooy alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nii ngay gis sëriñ bi mu dem ba sukkandikootul ci ku dul Yàlla, royatul it ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bi mu demee ba jaakaarloo ak yonente bi, leer yi mboolem sang si dafa suux ci biir leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax na gisatul ku dul Yàlla, gisatul ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ci bayit bi mu ci biir ci xarfu zaay, mu wax ci ne zahadani tuluu shamsin fii nadar ila nujumi fi samaai wal xamar. Li ma dëddul muy jant, fenk jant bi de moo ma dëdduloo di xoolate ay biddiw yi nekk ci asamaan si ak weer. Sëñ bi si wax ni wax ji mu àbb nag ci nii mu ko waxee ak ni mu àbbee àbb yi nag, ab sew sew ngi ci biir. Sew sew bi mooy tudd gi mu tudd biddiw yi jëkk mu tudd weer wi, ndax biddiw yi ku ne xam ne ni lu ëpp ci biddiw yi ñoo ëpp weer wi fuuf, gën koo sori fu ñu nekk. Te it biddiw yi it lu ëpp ci biddiw yi it seenu leer dañ leen koo mooñaal, dañ ko maanaam doonut luñ fàggu fenn daal, seenu leer dafa dëkk ci ñoom. Mu mel ni dafay jubloo junj ci baatu biddiw yooyu yonente yi, da jubloo junj yonente yi, ndax ak nubuwa ku ne xam ne nubuwa dañ ko mooñaal yonente bi, waaye doon lu mu fàggoo fenn. Bu ne alxamar mi ngi ci jubloo junj xutbu zaman bi, jamono bu ne rek xutbu ba ci nekk moom la jubloo junj alxamar, ndax ku ne xam ne weer wi, weer bu ñu ko waxee bépp biddiw buy dox bu topp benn système solaire di ca jariñu rek moom la ñuy tuddee alxamar. Moo tax mu ni ndax leeruk wali yi dañ koy jëlee ci leeruk jant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ne ab jant nag, jant bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu feqee ci monde bi moo leen di jariñ ba ilaa yawmil xiyaama. Bi mu ne shamsun nag daf ko nakira, nakira mooy luñ xamut, ko nakira ni shamsun rek li ci jubloo woon ni am na yeneen jant yu biir muy xaqiqa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni mboolem yi am leer ci moom la jëlee ak seen leer, muy malaaka, muy yonent, muy wali. Moo tax mu ne shamsun ba ñu wax ashamsu. Nii kon la ay mbiram yëpp wëlbatikoo moom sëñ bi radiyallahu anhu, ndax bu njëkk kon mi ngi daan dox jëm ci kër sëriñ si, sëriñ yi tasawuf yi, mu mujj jëm ci xam-xam ak borom xam-xam yi, di dundal xam-xam yi, di màggal borom xam-xam yi. Kon fee la jëkk jaar, muy sëriñ yi tasawuf yi la jëkk jaar, ginnaaw bu dem ci borom xam-xam yi di leen màggal, di dundal xam-xam. Sëriñ tasawuf yi mu jëkkoon a jaar, mu bàyyi fa teraanga ji war a dox seen diggante ak worma ji ak dimbal yi mu waroon seq ak ñoom. Kon bu njëkk da daan tarbiye ci ay wërd, mu mujj nag tarbiye gi dafa mujj nekk ci taxawal, daa mujj di taxawal rek Muy ponki islaam yi ak saxoo zikkar ak fàttalikonte. Kon taalif yi mu njëkkoon taalif nag ci xam-xam yi ba tey daf koo taalifoon, mu nekkoon di def wóorlu dëgg dëgg xam-xam yooyu, waaye dafa mujj nag jëm ci di ko dund ak melowoo melokaan yi xam-xam yooyu di jàngale nii rek. Kon bu njëkk sëriñ tasawuf yi la woon, ginnaaw borom xam-xam yi la, gannaaw bi mu jëm ci muy taalif xam-xam, waaye ginnaaw bi nag muy dox ci dundu jëmmi xam-xam boobu ci jëmmi boppam foofu la mujj. Mu daan jëflante it bu njëkk ak ñim jamonoonteel ci mu daarante ak maslaha, waaye dafa mujj nag ab jëflanteem lépp daf koy teg rek ci nu ko sharia bëggee, ci bëgg ci ku ñuy bëgg ku ñu war a bañ, amul benn maslaha, amul benn it mu daarante. Loolu mi ngi leere ci benn bi yoon bu Xaadi ma Jaxate Ka la yónnee ci moom benn tali mu ñuy wax Abdullahi ñaan ngir ay aajo yu àdduna yu mu yónnee woon ci moom yu mu soxla woon. Sëriñ bi jàppale ko ci la man la ko waxtoom mayut it mu leeral ko ngànt la, waaye nag ci wax ju gàtt. Sëriñ Bachir wax ne Abdullahi ñaan moom moo ma nettali ni dafa yàgg lool ci buntu ba te gisewut, te miinutoon it ñu koy tëju nag ci benn buntu, muy buntu borom xam-xam, muy buntu buur yi. Bu ne ba dajeeg sëñ bi it ginnaaw bu mu ubbee it ni mu jàppe woon noonu la ko sëñ bi ubbikule ubbiku noonu diggante ak moom. Bi ma ko waxee aaj ji it mu daal ma yeewi ca saase, loolu des ci man lool ba sëñ bi xam ko ci man. Muy ma li xew bu mu des ci yow, bul ragal jot li ma jaxate li ma la wax sama tontu li fexe ba li ngay wax sag bëgg ak sag bañ lépp na doon ci jëm yàlla ak ngir jëm yàlla képp. Boo ko defee de ki la yoon du la mere mbaa bu la mere du la wàññi dara. Man nag sama tëju gi ma tëju ak sama ñàkkuk jot dara lu du ay soxla yoo xamante ne moo ëpp solo mbiri àddina yi, xëytowuñ sax nag. Waaye nag bi ma waxee wax ji nag am lu toog sama xel loo xam ne daal woyofal nag li ma yëgoon daal ci dis daal ne woyof. Mu dellu ci sëriñ boobee ku yónni muy Seex Xaadima Jaxate, mu leer lu mel ni Xaadi dafa daal di amuk dégg moom ci li sëñ bi jubla wax. Mu xalaat nu mu ko yëngalee ci geneen fànn, geneen anam, ngir mu xam dëgg dëgg lim denc lan la. Mu bind bayit wii yónnee ko, muy xoqal bukaau ala saadaatin amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Kon bayit woowu kon Xaadima Jaxate moo ko bind yónnee ko sëriñ bi ngir di nattu dëgg-dëgg li ci biiram lan la. Waaye mel ni aw ferñeent la woo xam ni dafa daje ak mboob mu doon waaj a tàkk ci dënnub sëriñ bi, nga xamante ni même bu ñu ko taltoon boobu day tàkk. Sëriñ bi daal di guddal lool ci di melal nit ñooñu muy wax, nit ñooñu nga xam ne mi ngi ànd ñoom ànd gu mat sëkk ci biir ak biti. Man naa wax sax ni boppam la jublu wax rek ak ñam doon tarbiya jamono boobee ci Touba, muy 1311 jooju ba dëppoo ak 1894. Man na sax boppam la jublu ñu foofu ak ñam doon tarbiya nañ meloon. Am na genn xasida gu mu wax ne ab ki mu ne lu rafet, mu ne wax ji mu wax ci njëlbéenu xasida gi ni ab ki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bil halawaati. Mu ne maa ngi leen di jooy di yaakaar ëllëg ci jooy yooyu nag ngërëmu yàlla mi nga xamante ne ci lañ fàddu ànd ak seen neexit. Mun nag ndax kenn dana jot ni dana yaakaar moom sëñ bi ngërëmul yàlla ci jooy kese kese te mën a jëf lu mel lañ jëfoon moo ko ci àddina. Li sax ma tudd jooy mooy ki bind bayit bi dafa tàmbalee ci rek xoqal bu kaaw jooy yooyu rek moo tax mu tàmbalee ci ab ki alayhim. Waaye ku ne xam na ne jooy kese kese des ci wute ngërëmul yàlla, te it sëñ bi weesu na foofu. Kon bi muy bind li mu bind mi ngi ko bind ci yëg-yëgu xol boo xam leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf caa feq ca xol boobu. Moo xam ne sëriñ Xamsatu Jaxate moo ma nettali ni sëriñ bi ci bopp moo ko wax, mu ne sëriñ Xamsatu mi ngi bokk ñi daan bindal sëriñ bi, loolu leeroon. Mu ne sëriñ bi ko wax ni ko ci njëlbéenug weeru koor wii mu taalife xasida gii ci la jëkk ji sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag daf ko gis ci ginnaaw rido bu woyof, rido bu woyof. Loolu andil na ko nag mu am ak nammeel ak cofeel lool gu yokk ci bëgg a àgg ci leemu seen te àggu ca. Loolu ma waral nag mu xëccu jeex tàkk ci biir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ndimbalu suñu borom lu mu dimbalee sëriñ bi, kon sëriñ bi ci boppam yàlla ci boppam moo ko téyel boppam, sonneel ko boppam, ndax bokk na ci ndimbal li rido bu woyof bi mu doxal diggante bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu mbir mi ngir mu ak cofeel mën a tar ci mu bëgg ko gis.
Ndax kiy jëf ginnaaw bu mu jàkkaarloo ak dara di sàkku dara mooy gën a dëggu ki nga xamante ni day sàkku ci ak ngëm képp te gisul dara. Ndax li ñuy wax aynul yaqin yam bu ne moo gën a dëggu ilmul yaqin. Aynul yaqin mooy li nga gis ba nattaloo ko, ilmul yaqin mooy xam-xam bi nga xam ba nattaloo ko, waaye nag li nga gis nattaloo ko moo gën a wér. Moo tax moo nettali ni ku ñuy wax Xaasim al-Jur'i yi dafa nettali comme ni ko Qushayri yi nettalee ni Xaasim al-Jur'i dafa wax ne dafa am benn waay boo xam ni dafa yemoon rek buy ñaan ci ni Yàlla faj nga aajo yi ñëpp dafa jot sama aajo. Dañ ko laajal tax mu wax lii, mu daal di man de damaa génnoon ànd ak juróom benn nit ñu jógee ci dëkk yu bokkul ngir jihaati. Kuñ ci rey ci ñoom ci juróom benn yooyu, gis naa benn jébér bu wàcc ci asamaan si yor ab musuwaar wala ab sarbet jël ruuki, ñu ubbi bunti asamaan yëpp muy gis. Ba ñu rey juróom benn ñëpp moom mu mucc. Jébér bi ko doon xaar ni ko li la raw yow ku ñu xañ ci. Ñu tëj bunt yi, mu ne waa ji nag léegi li may métti mooy loolu ma raw. Xaasi wax ne man de li ma gis mooy moo leen gën, ndax jëf jim jëf seen gannaaw ci ak cofeel, te it gis na luñ gisut it nag. Kon léegi kooku jëf na lu bari seen ginnaaw te ànd ak cofeel, kon jàpp naa ne moo leen gën. Sëñ Bachir wax ne kon bokk na ci tawfiq ji Yàlla jëkk tawfiixal sëriñ bi, kon soññ gëm ko soññ ci sew-sew boobu itam mooy seen yonente bi ci ginnaaw rido bu woyof ngir mu mën a jëf ci ak cofeel gu leer goo xamante ne du bokk mukk ak kuy jëf rek te gisul dara, yëgul dara. Mu continué nag jëfe na wérdi yi, mu jëfe wérdi yi tàmbalee ko ci wirdu xaadir bi nga xamante ni ba muy ci la gone ba muy gimmi dafa gimmi rek fekk ay mbokkam ñu nekk ci yor ko, mu tàmbali ci wirdu woowu dem ba ak ci yemukaay ba, dem ba daje ak kilifa yu mag yooyu, kilifa ya nga xamante ñoo am indi mu dem ba gisee ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom. Yonent bi rek foqatee ko ci seen loxo, jox ko alxuraan muy wird wu sax dàkk, jox koy jëfi islaam mu doon ab dund. Moo tax sëriñ bi wax ci benn bayit ni kitaabuhu al azizu saara wirda lii wa nafa anni idaya tarda. Téeram bii de mu mujj di sama wird, mu dàqal ma samay noon it moom Yàlla. Ginnaaw bi it mu jox ko wird yi, jaariloo ko ci benn sëriñ, wird yi yëpp jox na ko ci jaariloo ko ci benn sëriñ. Xasida gii nag may bëgg a indi nii di ko jeexal bunt bi, mu tënki ko bismillahi rahmaani rahim, mu la ñuy tuddee at-tawbatu nasuh. Sëriñ bi si ne dama koy indi barkeloo ko, jeexale ko it buntu tuub bi ma doon waxtaane. Muy xasida googu boo ko jàngee da nga gis dëgg dëgg sóobug sëriñ bi ak li ko liggéey yu bari yi mu daan liggéeyal Yàlla ak yonente bi ci alquran ak sunna ak wérdi sëriñ si la mu ko jariñ, la ko loolu jariñ da nga ko gis. Daa gis nga ci ni ci biir xasida da nga ci gis ni bi mu demee ba àgg sax ba àgg ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yem ci alquran ak sunna yi taxul mu wàññi leen seen benn àq, taxul mu jox leen seen àq mat sëkk. Xasida mi ko tàmbalee ci banaytu taatiya bittibaa'i bi dhikri wal xadiisi wal ijmaa. Maa ngi tabax sama topp Yàlla, sama topp maa ngi ko tabax ci topp alquran, topp Yàlla ci alquran ak xadis ak li borom xam-xam yëpp daje nii la. Wax ci biir ne allahu rabbi wa hudal islaami diini, Yàlla mooy sama borom, njubu islam mooy sama diini, wa afdal wala imaam, ngeen jëmmi def it mooy sama imaam. Ba dem ba ci biir mu wax ni xabaaniyal wahaabu bil kitaabi wa bi rasulihi wa bil aqtaab, Yàlla may na ma alquran, jaare ci alquran ak ci yonente bi ak ci daraje sang soos yi. Leen wax it ni machaayix yi sayiduna al jilaani wa chaadaliyu maahu tijaani. Kon léegi li muy dem dem ba jaxasoo ak yonente bi di ko liggéeyal yëpp it taxul mu wàññi leen seen àq. Naka noonu borom ñeenti ngir mu ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Lépp rek mu jublaa woon ni wàññiwul àq kenn ginnaaw bu mu demee ba àgg ci martaba bu gën a kawe ci martaba yi, seen àq jox leen ko mat sëkk. Kon xasida gi sëriñ bi leeral na ci ne dafa fonde tabaxu sóoboom ci topp ndigalu Yàlla ak bàyyi ay tereem ni mu dikki ci alxuraan, xadis yonent bi leeral ko, xeet wépp dëppoo ci. Mu wax ne salabtu bil kitaabi wal xadisi wa bi tuqaa aslihatal xabiis, alxuraan ak xadis ak kuréel Yàlla di ci laa rekkee ngànnaay yi aji bon ji muy seytaan.
Muy sant Yàlla nag moom sëriñ bi ci lim gi muy lim di lim xéwal yi mu ko defal. Xéwal yi mooy lim ko yenkiwel dëgg dëgg islaam, léegi yenkiwel ko nuuru leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooti alxuraan. Loolu tax nag mu gërëm loo Yàlla muy boroomam, mu gërëm loo islaam muy diinam, gërëm loo yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy ab yonenteem, mu gërëm loo alxuraan muy ab dalilam, muy ab tegtalam. Bi mu waxee loolu ba noppi nag la wëlbatiku nag ci sëriñ soosu nga xamante ne Yàlla def jaar na xéwal ci ñoom bu jëm si ci moom, mooy ñetti sëriñ yooyu ak borom ñeenti ngir yi, mooy ne machaayix yi Sayyiduna Jilaani wax ni ay mati fi ximaar Ali. Ndax loolu kat li ko waral mooy ku santul nit ñi doo sant Yàlla, ndax ku ne xam ne Yàlla moom lu muy defal nit ki lu ci ëpp lu koy jaarale ci doomu aadama yi, kon fokk nga sant nit ñi doo ko mën a sant Yàlla. Waaye bu mu demee bay jeexal xas léegi dama ko jeexale ci li nga xamante ni fi nga xamante ni fa la ay mbiram daanu, fi la yem, fi la taxaw fi mu toll nii, muy wasal ala alladi man intafa bihi wasal. Ma ngay julli ci yonent bi nga xamante ne ku ko doyloo rek da nga egg, te du ci dul benn waasita nag, lu nga jaar ci kenn. Doyloo gi mu doyloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon moom képp muy sëriñam nag, wax na ko lenn ci ñi doon riyu làmmiñ ci wetam ci taalibe Cheikh Sidiya, ndax am na ci ay jamono état bi daf ko boole Cheikh Sidiya muy jëm gànnaar. Benn bis ñu bëgg a laxas, ñu ko baaxoo def rek, di sàkku ay fu ñuy sàmme rek. Sëriñ bi yee xamtalu lool, ndawi Cheikh Sidi ñëw ay yoon di ko soññ. Biñ ko neggandikoo ba sonn nag, Ahmad mi nga xam ne daa bokk ci taalibe Cheikh Sidi yu mag yi, ñu ne ko yow sëñ bi yaa nu gën a yaa nu ëpp xam-xam, waaye nag ndax nii la sëñ taalibe di jëflante ko sëñam? Man daa jublu gaaral daal ne ko dafa wóote juyoo ak ndigal Cheikh Sidi mi ñu wax ne mooy sëñ yi. Sëñ bi ni ko tontu dina ñëw, dana la tontu incha allahu taala. Ginnaaw bi da bind Cheikh Sidi bataaxel ni ko a bëgg nga xam ne du ma sab taalibe, yow ci jëm bopp xam du ma doo sama sëriñ, araam na ci man may aju ci kenn ci kaw suuf, te loolu kat teguma ko sax ci kaw xeeb kenn mbaa ma xeeb benn sëriñ, waaye da di yonente bi ci boppam moo may yar, moo ñëw di ma yaral boppam, moo araam ci man ma di ko woon ginnaaw di seeti dara. Bataaxel bi nag bi ma ko bindee lent mépp daal di jeex. Léegi nag cofeel gi war a dox diggante seen diggante ngir jëm Yàlla ak yonente bi nag kon ne li ca dox. Kon lii lenn la ci li nu namoon a wax ci maqaama tawba ci njëlbeen yi rek. Waaye tuub nag daldi ni ma waxoon bu njëkk, tuub mboolem jëfi nit ki ci ak njëlbeenam ba ci mujj ga, tuuba nga ci biir, tuub day nekk ci biir. Kon kuy doog a tàmbali ak ku jeexal yéen ci yam ci tuub, kenn waxut xalaatul mukk ni da ngay jeexal maqaamu tuub rek mu jeex tàkk nga génne ko woon gannaaw di tuub moom jamono bu ne maqaam moo dugg rek tuub nga ci biir, mook tuub ñoo ànd. Kon maqaamatul yaqiin, maqaam moo ci dugg tuuba nga ca te day ànd ak moom. Kon buñ dee duggee ba ci biir dañ ci leeral aslaf incha allah, ndax maqaama mu mën a doon rek day mel ne ab fondation la ci maqaama ci topp ci ginnaawam, nga xam ni day maqaama mi muy fondé mi, mais fondé mi maqaama daal fondation la ci maqaama ma ca des. Moo tax boo leen matalee ñoom maqaama yooyu nag ci la jaam bi di amee mat gi nit war a mën a am, mat gi nit war a mën a am ci la koy amee. Boobaa nag bu demee ba ca maqaam moo ngi ci gën a kawe bañ mel na noonu, nañ jàpp ne kon maqaama yépp dugg na ci biir maqaam moom. Wallahu taala alam. Yéen Yàlla defal dégg, yéen Yàlla defal topp, yéen Yàlla defal ak jëriñu. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.